Bis bi li ñu fi dajale bu metti woon la, bis bu amoon naqar la, waaye mujj di bànneex ak mbégte mu dootu dog ba adduna di tukki. Ba tax nu daje fii di ko fi sant la sunu borom. Cant googu it moom day moom sëñ Touba, billaahi wal kitaabi, su wàccoon ci dëkk bii noo koy dalal noonu. Awma ci dara lu may sikki sàkk, ndax niñ koy dunde fii amul wenn dundaliin wuñ koy dundal wu gën a màgg wii nu koy dundal fii. Ñu koy dundal nag bari nañ, waaye man li ma dund rek laa xam. Keneen it mën naa wax leneen lu mel ni lii ma wax, waaye man li ma dund rek laay wax, moom rek laay xam. Kon danañ am rafet njort ak dalu xel ndolleen lu ko ci suñ borom dël, kenn du ñu ci ëppale ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam ak ndimbalam. Waaye nag nañ takku ba dëgër, kenn ku nekk noonu fu mu ne na fa doon jëmmi sëñ Touba. Sëñ Touba du nit ci koo xamante ni ci misaal da nga naan ay loxoom a ngi nii, ay tànkam a ngi nii ci fii mu toll ci biir jamono. Waaye sëñ Touba ruux la. Ruux googu fu waay nekk na ko fay incarné, ci jikko ju rafet, ci melaw rafet, ci doxin wu rafet, ci doon royukaay, ci pas-pas, ci jëf, ci jaamu Yàlla, ci maandu, ci rafetal, ak nag am fit wam amoon, ak ngor gam amoon, ak gore gam amoon ci digganteem ak boromam subhaanahu wa taala. Oh, musu koo wax.
للبدر نور عظيم يستنار به، لكن إذا لم يكن بشمس إزار للغصب نور لدى عين لو نزلت، لكن إذا لم تنكر الأشجار يكون للبير ماء طاب مشربه، لكنه من خليج البحر أقدار. أتى الماء ولا كالوقت منسجما، ولا تجاري الندى بالماء أمطار. ذاك الملاذ الذي أرجو النجاة به دنيا وأخرى، فليتي أمر رجاء، وهو الذي بغ جسمي عن زيارته، لكن لساني له كالقلب سوار لو علي لوجه الله دين سنا مسلسل كل